Abonné leen seen chaîne Mef7 TV, bës leen cloche de notification bi, ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.
Mbokk internet Mef7 TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen fekk kenn ku nekk fi mu toog ñu di ko jox loxo. Comme niñ leen ko waxee woon ci suba rek, ba tey ñi ngi ci màggal gi di leen ko toppal. Ñi ngi fii tey ci Daaru Karim ci màggalu sëñ Massamba Mbacké. Ñi ngi nii di waxaat jërëjëfati Sëriñ Saliou, jërëjëfati Sëriñ Saliou, Sëriñ Béthio suñu yaakaar, yàlla na yërmandeem gën a yees ak ci ñun. Mën nañ ne fan yi lancé woon nañ leen benn bindal leen nu ñuy dundal daara, émission dundal daara. Ñu ñëw fekk fi suñu mbokku taalibe, suñu jëwriñ. Jëwriñ, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Barke Xaadim Rasul. Mbokk yi ñuy seetaan tey ci bis bu barkeel bu tedd bi nga xam ne tey ci la ñuy fàttaliku jëm ju sell jooju di Seex Masamba Mbàkke. Bu ngeen ci sàkkoo jataay bu mel ne bu dundal daara ak luy jëm ci daara, danañ ci sawar ci béréb bi ñu koy defee, ndax béréb bi ki ko sanc ci daara rek lañ ko xamoon, ak yar ak jàngale. Kon bu ñu bëggee waxtaane lépp lu jëm ci daara, danañ ci amee mbégte loolu. Kon incha Allah rabbil alamin rek ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan, seen mbokk Modou Makhtar Diop ci wàllu présentation bi. Kon bu ko defee ñu bàyyi leen ñuy ci waxtaan wi. Xam naa laaj bu ñu indi rek, incha Allah ñu fas yéene cee tontu.
Sëriñ Mouhamadou Makhtar Diop, ziyaar nañ la ci gën di ziyaar yi, nuyu nañ la it. Tey bu ñu bëggoon xam sëñ bi lan mooy daara, lan nga ñuy wax?
Jërëjëf, laaj nga ñu laaj bu nu sawar, muy daara, ndax ay taalibe lañ yoo xam ne ci daara rek lañu xam, ci daara lañu yar, daara lañu jàngal, ci daara lañu tarbiya. Lan mooy daara nag? Boo ko laajee ci ëtt bii muy ëttub Sëriñ Massamba, danañ ci sawar ci tontu ci, ndax ëtt bi ñu nekk tey, way juróom moo nekkoon université bi gënoon a rëy ci lislaam, muy sëñ Mor Anta Sali. Mooy université bi gënoon a rëy ci lislaam, yoroon daara di jàngale. Fu nekk réew mi ak bitim réew daan fa bàyyi ko di ñëw ci moom di jàng alxuraan, di jàng xam-xam. Kon tey boo nu laajee lan mooy daara, daara nag lu yomb jàngale la, ndax daara dafay defar doomu aadama bi. Ci lan lay defar? Ay jikkoom. Te Sëriñ Tuubaa, sëñ Seexul Xadiim wax na ko: kullu muridi bi yaluusu fal yuddim tilawatan li xayri sikri xadru sim. Digal naa bépp taalib weeru ci man muy jàng alxuraan te di ko jàngale. Kon jàng alxuraan, Sëriñ Tuubaa daf ko santaane. Li tax mu santaane ko it, daf ko fay fekk way juróom Sëriñ Mor Anta Sali mu nekkoon ci alxuraan di yare di jàngale. Jàngale nag, buñ ko waxee, buñ ne baatub jàngale rek, xel yi ne mën naa dar lu ne, waaye bu ñu nee daara rek, xel yëpp dana dem ci foo xam ne ay jikko lañ fay defar. Ndax njàngalem kese boo ko waxee mën naa nekk njàngalem kese, waaye boo nee daara, daara moom kenn ku ne xam ne jikko lay defar. Jikko nag, Sëriñ Sidi Maxtaar tekki woon na baatub daara ak baatub jàng. Ndax nit ki buñ ko dee jàngal, dañuy wax ne buy dal nañuy bind ci àlluwa ji xasawa jàlla. Xasawa jàlla yooyu ñuy bind ba noppi, dañuy wax ne buy jàng dañuy bind bismillahi rahmaani rahim, duñ ko maas, dañ koy tomb ci ki koy jàng, ñu di ko tudde baasiin. Baasiin, sëñ Sidi Muxtaar waxoon na ci lu am solo loo xam ne adduna bi lu mu gën a dox mu gën a nekk bind bu bees ci nit ñi. Ndax dañ nag ndaw li boo ko newul baax mënu koo bàyyiloo dara. Kon nit ki nga bëgg a defar, li tax nga mën ko ak defar gi ci njëkk mooy daara ci njëkk, ndax daara rek mooy wax baasiin. Kon daara mooy tax buñ ko defaree ci daara, lu nu ko bàyyiloo mu bàyyi ko. Mu ne feek néewuñ ko baa, kenn mënu koo bàyyiloo dara. Kon ndekk nit ki boo ko bëggee defar, foog nga wax ko, wax jàngal ko ne ko baa. Mu ne boo nekkul siin, doo séntu ci moom dara. Boo nekkul mimara, kenn du ko mimal dara. Ñetti baat yi koo seen muy dem te jaar na ci daara, am na lu mu def ci ay jikkoom. Benn ba ci njëkk mooy fóot na am xelam. Fóot xel mi mooy baasin ji ngay da ngay tàmbale di la jàngal. Ndaw nga bi ngay ñëw, ak ndaw ne na ci yow, adduna ne na ci yow, xelum ndaw ne na ci yow. Waaye baasin jooju ñu la def loo mooy raxas sam xel ba sam xel di set, Jëm ci Yàlla mooy raxas sam xalaat ba say xalaat jëm ci Yàlla. Jëm ci Yàlla nag mooy lépp lu ñu lay jëmloo ci Alxuraan rek ci Yàlla la jëm. Kon baasin gi nga tàmbalee mooy fóot sam xel, raxas sab xol nag ngir nga jubloo jëm ci Yàlla ba sa xel dootul nekk ci lu dul li ñu lay defloo. Nga xam ne ndaw li nga xam ne da nga ko ne baasin tey weer rek wala une semaine bu ko defee da ngay dégg muy wayantoo lañ ko doon defloo, te moo ne bi muy ñëw ci daara ji mën naa ñàkk xam luy baasin. Tey soo demee ba mokkal baasin, dañ lay ijjiloo boolewaat la ci lañ la doon ba lañ la doon jàngale baa, dañ la ko joxaat par araf di la ko ijjiloo. Boo demee ba far ijji nag, saa yoo faree ijji, far nga ijji ci lépp lu baax, far nga ijji ci moytu lépp loo xam ne ab safaan la ci bi ngay ndaw, ndax fóot nañ sam xel, fóot nañ sab xol, dëgmal loola Yàlla. Te liñ la dëgmal loola Yàlla mooy li tax nga am ngërëmul Yàlla. Li tax nga am ngërëmul Yàlla nag mooy li la Yàlla santaane ci Alxuraan nga def ko. Moo tax sëñ Sidi Moxtaar waxoon ne boo nekkul baa mënu koo bàyyi loo dara, boo nekkul siin bu séntu ci moom dara, boo nekkul miim bu ko miim loo dara. Serigne Touba, kenn ku nekk xam na ne moom bi mu gënee jamono la mat sëkk lim doon, waaye bi mu tàbbee ci biir loxol way juram Serigne Mor Anta Sali di jàngale Alxuraan, xewemteef bu jullit yi am ci moom ak ñi nekkoon ci daara Serigne Mor Anta Sali amoon ci moom, tax na bi mu nekkee ci daara ji ñëpp xemee ko. Luñ xemeen ci moom mooy jikko yi ji nekkoon ci Serigne Touba, te booba taxawalagul yoonu murit. Ba booba Maam Mor Anta Sali fi nekk di jàngale Alxuraan, moom muy doomam tàbbi ci biir daaraam di jàng Alxuraan, waaye ku ñëw di jàng bu mujj yàgg ñi yow ñi nga doon jàngandool nga leen di jàngal. Nga mujj yow ñi nga doon jàngandool ki leen doon jàngal sawarul ci moom, ci yow lañ saware. Loolu jikko la. Kon sëñ kon daara jikko lay njëkk a def ci nit. Sa jikko lay say jikko lay njëkk a defar, fóot sab xol, fóot sam xel ba nga mën a dëgmal sa borom. Dëgmal gi nga dëgmal sa borom nag ngir xam Yàlla. Yàlla bu ñee xam Yàlla mooy da ni lay jàngale xam Yàlla mooy da nga gis gone gi su waxtu jotee mu ne ca fa ñuy waxtu julli jotee mu dem jàpp, donte ne mënta jàpp day xool nit ñi ni ñuy jàppoo, day dem ba mujj yàgg day mën a jàpp, donte ne day dem ba mënta jàpp, day dem ba mën a jàpp, day dem ba waxtu julli jot du amul ndox mu tiim, day xool nit ñi ni ñuy tiimee ba mën a tiim te ndaw lay doon. Loolu lépp jikko yi ñu defar mooy tax ndaw li man ko ba mën a xam nag nu muy wutee ci boromam. Mooy su waxtu julli jotee mu dem jàpp ba set, dikk taxaw joxe waxtu boromam. Loolu daara ji moo koy def ci yow ba yow tey bu waxtu jotoon donte ne kala daan jiite sax nga def nekku fi, yow yaa am saw cawarteg ngir dem defi ko. Te loolu sax sëñ Tuubaa jàngal nañu ko ci tasawudu shaqaar. Bi muy jàngal ci tasawudu shaqaar, wa man tadaaraka allazi xat faata min allaxa wa xamaral awxaata jooju mu doon wax, lam ci doon jublu mooy ndaw li nañ fexe yar ndaw li ci ak ndawam ba mën a xam Yàlla. Xam Yàlla gi an lu muy xame Yàlla, nañ ko yar ba mu mën a ay cëram mën a toqi ci jaamu Yàlla, ba bu nekkee mag mën a pratiquer li mu doon def ci ndawam. Moo tax wa man tadaaraka allazi xat faata min allaxa wa xamaral awxaat yooyu mu doon wax, day bëgg ndaw li ci ak ndawam ñu defar ko ay jikkoom ba bu nekkee mag cër yi day sawar ci lépp lu baax rek, su waxtu jotee cër yi day sawar ci defi ko, ba du jar ñu koy soññ ak di ko woo ak di ko digal ak di ko def loo, ndax def loo, ndax cër yi liñ lay digal looy mooy li ñuy digal cër yi mooy woo la di la wax defal nangam ak bàyyil nangam. Loolu daal mën nañ ko tënkagun ci tomb bi nga wax mu jëm ci daara. Loolu la Sëriñ Sidi Maxtaar waxoon, ndax dañ na gone gi soo nee ko baa ñu jéggal ndeyam jéggal baayam, te lenn loo xam ne dañ na la boo nee ca nangam, boo tuddee am njàng boo eggut ci daara baat bi doo ko dégg, boo nee baa ñu jéggal sa baay jéggal sa yaay. Loolu nag jar na kon yóbbu sa doom, te jamono egg na foo xam ne ñi ngi xeex daara, ñi ngi xeex doomi daara yi, ñi ngi xeexit way juru daara yi, ñi ngi xeex doomi daara yi génne woon ci daara yi wéet nag di wut Yàlla ca lañ wuti woon, ñu ngi leen cee xeex ba gone yi mënatuñ leen a jàngal, mënatuñ leen a yar.
Comme mën naa sukkandiku rek ci li nga wax léegi nii ci daara li muy def ci doomu aadama, maanaam daara du jàngale kese, mais day defar jikko xale. Day defar jikko yi bu baax a baax a baax, te gis nañ ne fi mu toll nii lu tumranke la ci jamono ji ñu nekk, ndax boo xoolee jamono ji ni muy doxee nii rek dafa mel ne xale yi dañu amatul repère. Ñàkk repère boobu nag lan moo ko waral? Ñàkk dem ci daara yi la wala lan moo waral ñàkk repère boobu?
Waaw, ñàkk repère bi mën nañ cee indi lu bari. Ba ci njëkk mooy ñàkk a wéet. Mag ñi niñ doon jàngalee ak ni ñu doon yare ci wéetaay lañ ko doon def. Mooy nit ki feeg wéetoo ak moom, li nga bëgg a def doo ci moom doo ko mën a def ci moom. Jamono jiñ toll léegi nag dafa bokkut ak jamono ji mag ñi nekkoon, ndax booba télévision xewut, rajo bu amee bariwut. Booba nit sax bu ma saa am yitte ci nit bëgg ko wax, ab leetar lay bind jox ko nit mu dem ba yegg ca kooka, kooka bindaat leetar tontu ko.
Bu njëkkoon it foo masaa yóbbu ca sa doom pour nga dem fa képp problème lay doon ba gis ko. Kon dem lente bi ak dikkalante bi du yomb pour nga mën a dem di gis sa doom wala sa doom di mën a ñëw ci yow. Fa nga ko yóbbu jàng rek tax nga ko fa yóbbu, te ñaare boo ko dee gis, bu dee koo xam ne daa dëkk Kajoor wala mu dëkk Ndakaaru nga di ko Touba, bu njëkkoon màggal Touba, màggal Touba nga daan gis sa doom. Mais léegi yow yaay yóbbante sa doom xaalis muy paas di la fekk si. Yaay toog mu jàgg nga jaar ci nga ñëw ci dëkk bi, jaar ci daara ji, jël sa doom yóbbu sa kër ba mu soob la nga indiwaat ci daara ji. Tey bu sëñ daara bi defoon ci moom 10, boo yóbbu yàq nga ci moom 20. Ndax kon li sëñ daara bi def ci moom, ndax dana ko man wala du ko man? Beneen bi ki topp li tax njàng mi amatut mooy dañuy wax ne da ngay dégg nooni daara yi di wax na man du ma yóbbu sama doom ci daara ndax daara day yàq gone yi, gone léegi jàngunu. Loolu man mas naa cee def reportage, ñu wax ne gone léegi jàngunu. Ma ñëw fii ci rond-point ancien garage Dakar bi, fekk fi mbooloo mu bari, waxtu 15 heures, 16 heures, ay xale yi ñel ma laaj leen, sama olympiste laa yar, leen laaj ñuy wax ba muy jàg kenn ki ne morom ji mi ngi lay enregistré. Bi ma gëstoo ndekete ñoom dëkkuñu ci réew mi, ci meneen réew lañ leen jëlee andi leen Sénégal. Ñu leen andi ci réew mi bi ñu ñëw, bi ma gëstoo dañ maa xamal ne ñoom bu ñuy ñëw seeni waajur dañ leen di jox kii ñëw ne ko soo demee su weer sangamee nag ma yónnee nangam. Te ci biir réew mi la ñuy nekk di yar pot yi dong doomi réew mi yar, sol mbubb yi doomi réew mi sol, di tilimal seeni yére ni doomi réew mi tilimale seeni yére. Ku leen gis di leen wooyee ay donga te duñu ay donga. Ñi leen fi andi bokkuñu ci yoon wi, bokkuñu ci réew mi, ci meneen réew lañ jóge wàcc ci sunum réew. Léegi kon li ñu war a njëkk a saafara mooy ñu jóge ci meneen réew mën a ñëw ci sunum réew andi ay gone di leen yelwaan loo 24 heures sur 24, ñu leen tudde ay donga daara. Ñooñu bokk nañ ci ñu tilimal derub daara. Beneen bi ci topp, état taxawunu xam ne ñoom kët sëñ daara yi kët li ñuy def ci gone yi, yar bi ñuy def ci ñoom bu sottee daara, état li mu bëgg du sotti, état li mu bëgg du am. État nag taxaw nag ngir xeexaat daara. Sëñ daara bi jàngal daara bu njëkkoon dañu daan jéng ab jéng ci daara ji doo génn. Jéng bi lu mu daan andi mooy moroom yi nga nekkal ci daara ji ñu am seen xel raf, ñu tiit, xam ne ñoom dañoo war a toog jàng, waruñu dem. Léegi fi jamono toll ci réseaux sociaux yi, ñëpp xam nañ dañ ne réew mi léegi dañuy tere ku jéng ab donga. Ba donga bi léegi mën a am aw fit. Xam nga ki nga xam ne li nga ko daan téye aw fitam ak li taxaan nga daan jël aw fitam, bu demee ba xam ne lii yoon may na ko ci nangam ngir mu jàng dootu yomb. Moo tax léegi gone yi ku ci am 10 at bu ko ab sëñ daaram dóoroon sax tey dana am nu mu waxee ak sëñ daara bi, ba sëñ daara bi bu xawee aw fitam xawee néew, man loxoom mën na ko bañ a laalati. Lu waral loola mooy am na lu muy dégg, la muy dégg nag moom la def ci xelam, léegi defatul li ko sëñ bi doon jàngal. Loolu bokk na ci li nga xam ne xeex na sunu gone yi léegi ba jàngal leen ci daara yombul.
Ma profité ci loolu rek di leen wax mbokk internet yi, ba tey yéen a ngi ci seen biir émission dundal daara. Ñu dalal kilifa gi nga xamante ne moom ndongo daara la, maanaam biñ naan daara démb ñoom ñi bokk nañ ci ñi tax ñu naan daara. Léegi bëgg naa xam comme yow ndongo daara nga, ndax mës nga dund jéng googu ñuy wax, ak jéng bi nan la daan demee ak lan moo waraloon ñuy jéng ndongo daara?
Jéng bu njëkkoon la taxoon ñuy jéng ab donga ba na gën a jóge fi mooy donga bu të, gone gu të nanguwut a jàng moo taxoon ñu jéng booba ab donga. Ndax donga boo xam ne sëñ bi saa yuy duggee ci daara ji boo ko bàyyee ci liberté bi da nga koy wëri bu waxtu jàng jotee, mën naa génn am weer wala ñaari weer te du dem ci kër ndeyam, du dem kër baayam, du kër mbokkam, ci mbedd yi lay nekk taxawaalu ak ci tëli yi. Bu yàggee mbedd mi récupéré li nga defoon ci moom. Li ngir nga njëkkanteeg moom ci mbedd bi nag, li ngay mën mooy nga jéng ko ci daara ji. Jéng bi amul lu virgule bu muy yàq ci gone gi, lu da ko yokk jom, day tax xelam dellusiwaat ne man kat jéng bi lu waral ñu def ma ko, xelam day dellusiwaat, man kat ñàkk a jàng gi ma ñàkk a jàng ak ñàkk a toog gi ma ñàkk a toog moo tax ñu di ma jéng. Donga bi day dem muy jàgg sax day ñëw ci sëñ daara bi ne ko soo ma dindalee jéng bi dootuma daw. Kon moom li tax ñu jéng ko mooy lim doon daw, moom dem na ba yëgal boppam ne soo ma dindalee jéng bi dootuma daw. Kon daw gi mu doon daw moo tax moom mu dem ba am xelam dellusiwaat nag, mu xam ne dafa war a toog, ndax day gis ay moroomam yu ndaw ñu nekk ci daara yi jéngu ji la ñu ne seen liberté, moom mënta nekk ci liberté am. Donte ne nekk na ci liberté am, mais liberté bi mu bëgg a nekk nekku ci. Mooy su xasee jàng ba noppi tey du mën a nekk ci mbedd ma di bëre, du mën a nekk ci mbedd ma di fo. Kon li muy man mooy ne fiñ ko pineloo teg ko fi nekk mu nekk foofu. Loolu moo taxoon ñuy jéng ay gone. Jéng boobu it danaa la ci dolliwaale tuuti. Léegi am na lu ñu andi loo xam ne moom lañ bëggoon a weccee jéng. Mais état ngi ñuy xeex ci wàllu woowu. Mooy donga bi da ngay tabax am taax ca kaw, defar ko ay giri ba mu fees, ba nga xam ne kenn mënu koo jaar fenn, nga tëj buntu ba doo ko jéng.
Añam da ko fa fekk, reeram da ko fa fekk, ndékkim da ko fa fekk, ki koy jàngal da ko fa fekk. Waaye saa yu noppee jàng du génn, dañuy tëj bunt bi. Léegi gis nañ ne loolu lañ gis ne moo nu mën a dimbali ngir noonu liñ bëgg ci dongo bi ñu mën ko am. Jagam léegi dongo boo jëng sa kër balaa mu 24 heures, soo amul chance état jël si la, wala boo amul chance ñu kalaame la ci kalaame koo xam ne dina bi tey mën na laa fitnaal ba yàq sax yow benn ba nga doon jéng, mën na laa yàq fukk yoo xamante ne bi ci biir daara ja.
Comme ni ma wax sànq rek, repère maanaam ci ñi ko xamul ci olof mooy mën naa ne xale yi fi mu toll nii amuñu royukaay. Ndax boo nee da nga daan jéng taalibe wala ndongo comme niñ koy waxee, mu ñëw ci yow ne la boo ma dindee dootuma ko defati. C'est parce que maanaam moo nawle, maanaam nawleem yi mu daan gis moo waral mu daan bañ loolu. Mais maanaam mën nañ ne kon nawle amatul. Xale yi ci biir daara ji amatuñu nawle. Mais tamit état li mu xeex bi mu leen di xeex, est-ce que jotul tamit ngeen toog ak état, ngeen xamal ko yéen li ngeen nar ak li ngeen bëgg a changer ak yooyu noonu?
Xam nga état bëggoon toog ak doom daara, toog ak moom, ndax état ñi muy woo di toog ak ñoom di leen déglu fi la romb daara. Te moo ne bu méttee daara la ñuy woo, bu jafee daara la ñuy woo, bu tàngee daara la ñuy woo, bu jafe-jafe amee daara la ñuy woo. Te ki nga xam ne tey moo toog ca pale ba, daaraa ko yóbbu foofu, ndax ba mu gënee jamono fa mu toog lam jàng bu yóbbu ko foofu, yóbbu ko fa. Soo juddoo daaraa jiitu ci yow, daaraa mujj ci yow. Koo seen muy dem ay tànkam féeri su boppam jëm ci kaw, daaraa njëkk ci kawam, ci judd ci kan ci moom, daaraa mujj ci moom. Kon ñoom ci seen jëm bopp xam nañ li nga xamante ni bi moo war a doon bëgg-bëggub daara, ñu teg ci seen tànk di xool nu leen neex nag ñu di ko dox ak daara. Tey it am na ci loo xam ne responsabilité boo xaye suñu kilifa diine yii la, ñi nga xam ne tey jii tey seeni maam ak seeni waayjur dañoo goroon àll yi, def ay daaray alquran, def ay daaray tarbiya. Léegi daaray tarbiya yu baree bari mi ngi raaf. Ñaata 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 dëkk la fi mag ñi sosoon? Ginnaaw mag ñi, jamono ba mag ñi say sos ay dëkk, jamono boobu la sos ab dëkk jafe woon. Tey bi sos ab dëkk yombee, tey la sos ab sanc ab dëkk gën a jafe. Tey bi sanc ab jëf dëkk yombee, tey la yar gën a jafe. Ndax bëgg-bëggu àdduna ak koomu àdduna tax na talatuñoo yar gone yi, jàngal leen wala tarbiye leen. Loolu bëgg àdduna moo waral loola. Ndax mag ñi da doon jëloon àdduna teg ko fee, moo tax ñu mënoon a dem ci àll yi di wéetal Yàlla, di fa yóbbu ndaw ñi di leen wéetal, di gor ay àll, di bay, di dunde bay jajju ba. Sëñ Tuubaa la daan wax jajju ba, bay julli jàngale. Waaye jagam léegi xëy mën a lijjanti 500 000 moo la gënal xëy mën a lijjanti 100 boo xam ne gerte gaa ko ñoral, ñu segal ko, dem jaayi diw ko ca marché ba, wala ñu dem yóbbu rakkal ca marché ba jaay ko. 100 boobee 20,000 yoo mën a dem lijjanti ji ca dëkki taax ya moo la gën a ñor. Daray daara doo ko nangu. Ñu baree bari léegi mbay ma ñu daan def, seeni maam di ko def, seeni baay di ko def, defatuñ nga. Da nga dégg ñu naan mbayum léegi amul solo. Mag ñi bayuñu woon ngir mbay lu am solo, dañ doon bay ngir defal jikkoy nit ñi ak def ak fóot xoli nit ñi, mais bayuñu woon ngir koom-koomu àdduna. Bu ñu demee nag ba xam ne mbay nag koom-koom lañ koy wute, mbay day yàqu, parce que yow mi nga xam ne li nga waroon a gañe ci mbay mi mooy at mépp nga war cee gañe 10 barigoy pepp. At mépp 10 barigo pepp nga ci waroon a gañe. Léegi 10 barigo pepp yooyu tey bu la wóoree ne tey benn weer wala benn semaine mën nga cee lijjanti 20 barigo pepp ci ab dëkk de, mbay ma da nga cee tayal, da nga cee tayal. Ñu baree bari jiw yi ñu leen jox sax lañ koy jaay. Mën nañu dem ci gouvernement ba xëccoo ca seko ya bañ jox leen aw jiw, waaye boo demoon ci seeni tool lañ leen joxoon ci jiw nam tool lañ ko bay. Kon kilifa diine yi ñoo war a dellusiwaat ci daara yi, dellusiwaat ci la mag ñi nekkoon.
Waaw, ba tey rek ñu ngi ci seen biir émission Dundal Daara. Jëru ñu dellu siwaat tuuti rek ci biir thème bi. Daa comme li nga wax noonu ak état, état da leen fee bàyyi ñi muy dem jëli ji, ñooñu noonu mënuñu leen woowee à 100% ay nitu daara. Mais tey dañu gis ne daara tamit dañ ko moderniser. Ñun ñi nga xamante ne ñoo féete côté Ndakaaru, gis nañ ne léegi ay daara moderne ñoo fa am. Daara moderne maanaam bu ñu moderniser mooy tey dañ ko méngale ak jamono. Ak démb lan mooy seen différence ak lan la mën a apporter ndongo bi?
Xam nga Daara moom bañ génnee baatu daara dugal ca moderne rek lañ yàq daara.
Ah, bul wax loolu jëriñ.
Waaw, bañ ba lañ yàq daara. Bu ñu nee daara moderne, mag ñi ne nañ fi ba jóge fi déggoo baatu moderne. Léegi bu ñu nee daara bu ñu indee baatu moderne, daara ne moderne, même bu ñu dee moderne, li ñuy moderne liñ ci war a njëkk teg seen bopp, seen xel muy jikko. Daara soxlu daara, daara moom dara tux koo jóg lu fóot xolub nit, defar jukkaam. Loolu rek a tax a jóg daara. Loolu nag su daara demee ba mën ko perte, sëñ daara mën ko perte. Tey jii boo doon ab sëñ daara di jàngale sax tey, jàpp nañ ne ab sëñ daara warut am oto, warut am mbubb mu set, Warta mu am daal wu rafet, këram warta baax. Tey boo doon jàngale ak alxuraan ni mu toll ak barke alxuraan ni mu toll, suba ñu gis nga jënd oto naan ndax day jàngale kese, day jàngale kese la ñuy wax.
Mais loolu, est-ce que loolu du ñenn ci sëriñu daara ji ñoo waral ñu di ko gisee noonu?
Non, pas ñenn ci sëriñ daara ji. Ñi nga xam ne ñooy wax loolu mooy ñiy yàq, ñiy xeex daara. Ndax sëñ daara ak moroom sëñ daara tey jii, li waral tey boo demee Touba ñu ne la amal nañu ay quartier boo dem ci Touba am na xale yu bu fa am boo xam ne mboolem sëñ daara bu fa nekk ci la bokk. Su weer dee ñu joxe 200 wala ñu joxe 400 ngir do sëñ daara ya féete foofa. Am na luñ tënk loo xam ne lu xew kenn da ko yëg, bu ko yëgee ñëpp yëg ko. Kon sëñ daara yi organisé wu nañu. Kon netu kon état su bëggee am daara wala bëggee wax ak daara wala bëggee dimbali daara, day dem ci ñi nga xam ne ñooy doomi daara yi. Waaye tey man bu fekkente ne daa am koo xam ne day kilifa goo xam ne loo xam daa jot ci yow, te man may sëñ daara bi jàngale xawma la, mënu ma am sa numéro, mënu maa jot ci yow, kooku ñëw ci yow bu njëkk da ngay sax ku ñëw film la, fal ma sa daara yóbbu ko, dem ne am lu mu wax ci état wala wax ko ci yeneen réew, ñu financé ko xaalis. Boo demee moom amul ñaari gone yu jàng sax yu mu jural boppam bay am daara. Kon jafe-jafe daara moom lu la waay mën a wax, état lu mu ci bëgg a saafara mën na ko ci saafara. Waaye nag dañoo doyloo Yàlla, Yàlla daa gën état. Boo doyloo Yàlla, dellu ci la Sëñ Tuubaa nekkoon, santaane woon ko, doo jaaxle adduna, doo jox la àllaxira.
Waaw, ma profité ci loolu rek ba tey di wax ne suñu sang bi Serigne Saliou Mbacke, xamee nañ ko mu yor ay daara yu bëree bëree bëri. Te ma dégg ci mag ñu ne ah man bokk musuma dégg fuñ ne Serigne Saliou ay ndongoom da leen daan jéng. Dégg naa tamit ci mag ñi ñu ne bu amaan ndongo yi nga xamante ne dañ daan rëcc di dem comme ni nga wax noonu, da leen daan wax nañ leen ber, ñu berndeel leen. Léegi est-ce que loolu buñ ko indiwaatoon tamit, parents yi duñu, wayjur yi duñu gën a sawaraat ngir indiwaat seen doom yi ci enseignement bu njëkk bi, maanaam jàngale bu njëkk bi mag ñi daan def?
Xam nga da nga wax doomi Sëñ Tuubaa, doomi Sëñ Tuubaa yëmut ak kenn ci àdduna. Doomi Sëñ Tuubaa kenn la yemul ci àdduna moom. Ndax sëñ Saaliw moom laataa muy am daara, Sëñ Tuubaa njëkk a wax ci moom. Sëñ Tuubaa moo ne xalwatu bi mujj def njaareem, nee ko li ko nee na li ko suñu borom wax mooy li des mooy yar ndaw ñi. Mu ne loolu rafaatale naa ko, rafaatale naa ko Saaliw. Kon sëñ Saaliw moom ak yaram ndaw ak defar gone yi sëñ bi ko rafaateleel, te boobu ñëwagul jamono. Kon moom la am ci moom loolu defuk sëñ bi. Sëñ Saaliw it kum yar, ku ñu la sëñ Saaliw woo ko tarbiya, sëñ Saaliw woo ko yar. Bu dee sëñ Saaliw woo ko yar tamit dëgg ci moom, boo toogoon ci wetam doo jooyloo gone, doo dóor gone. Ku ñu la sëñ Saaliw woo ko tarbiya, moo ko yar ba wàcce ko ba génne ko, doo jooyloo gone. Waaye nag am na méthode boo xam ne sëñ Saliou ko def ci ñoom, ñooy fu ñu gis gone mën a def ci gone loo xamante ne bii gone ga xelam du nekk ci lenn loo xam ne astaxfirullah dana ko ci fekk. Loolu defalug sëñ Saliou la. Li gën a yéeme mooy dongab gan ma sama ci invité koo xam ne sëñ Saliou ko yar, moo ko daan bës, sëñ Saliou jenn. Ñoom wax na ne ma, nee na ma donga yi tëraayub gone yi daan jóg, moom sëñ Saliou jóg bi tar ñi gone yi tegaloo buñ tegaloo seen kaw ci nelaw képp. Muy topp par gone par kenn di jubbanti tëraay bi, bu dee da nga tëdd noo bokkul mu dindi ko, bu dee da nga war sa morom mu dindi ko. Te lu mu mas a yar, nee na boo doon yëg ci kawam sax, yow miy dongab daara, waxuma la doomam de, donga bi, nee na moom yëgul ne sax gone gaa ngi yëg ci kaw. Ndax kon moom ruwam gi mu yaroon moom ndaw ko doon dundal. Tey ñaata sëñ Saliou, ñaata donga la tarbiya? Ku ginnaaw sëñ Tuubaa, boo génnee sëñ Tuubaa, kan moo tarbiya li sëñ Saliou tarbiya? Mais kon li mu am sëñ Tuubaa la. Kon bu ñu nee sëñ Saliou, ku mel ne sëñ Saliou, léegi nag loolee nag kilifa diina yëpp nag waroon nañ cee roy. Xoolal xel ko àll bi ni mu toll. Ñaata dong la sëñ Saliou tarbiya? Ñaata dong la sëñ Saliou tar yar? Ñaata kilifa ñoo génn ci daara sëñ Saliou yóbboo leen xel ko ñu jàngale di yare? Léegi lan moo tax suñ kilifa yi fi nekk tey, sëñ Saliou aw yoon doon wane, yoon woowee sëñ Saliou doon wane, lan moo tax kilifa diina yi fi nekk mënuñu ko def?
Te teg ci duñu yalwaani.
Ah, te duñu yalwaani. Sëñ Saliou boo demee àll xel ko mi, boo topp, boo yoroon sa oto di ko daw, sa yaram day daw. Tey lan moo tee kilifa yi xoole sëñ Saliou méthode bi mu bàyyi da doon jàngale? Ana la kan moo pratique ginnaaw sëñ Saliou li sëñ Saliou def gor ci àll bi, yow fay gone jàng ko def? Kan moo ko def? Ñaara suuf nga déggoon ñu naan seeni borom jaay nañ ko di, am na ñoo xaaye seeni suuf ña ngi xataraayu di ko lijjanti. Luñ tax ñu koy lijjanti? Dégg ñu ne diw ñoom dañuy jënd ay suuf ci ay milliards. Nga xam ne jël nañ comme àdduna def ko suñ xel, bàyyi bëgg-bëggu mag ñi, bàyyi bëgg-bëggu mag ñi. Kon kenn du sëñ Saliou, kenn du sëñ Saliou.
Waaw, comme jëwrin ba tey rek yéen a ngi ci seen biir émission dundal daara. Ñu amoon gan gu màgg, macha allah, waxtaan bi neex loolu ba gisuñu sax temps bi. Jëwrin, tey buñ la doon laaj yan kàddu yu mujj ak kàddu dénkaane nga ñuy wàcceel rek, lan lay doon?
Kaddu yi may dénkaane seen jataay bi ngeen def muy jataay bu am solo, jataay bu mat di yaatal, te jamono laaj ko lool ngir ñu di ko waxtaane. Way jur yi am nañ ci responsabilité, kilifa diine yi am.
Am nañ ko ci jotaay yu mel nii di ko déglu. Waaye lii problème bi, kilifa diine yi li ñu war a déglu, déglootuñ ko. Ma ne kilifa yi nga xam ne lii ñuy wax ginnaaw Yàlla ñoom ñoo ñu waroon a woo di ñu ko sant, lu mel ni déglootuñ ko léegi. Ku ci yemoon ci écran sax muy wax daara da ngay puus. Moo ne luñ mel daara, luñ am daara, luñ xam daara. Kon rik ku ci amutoon daara wutil daara, ku ci yututoon béréb buy jàngale alxuraan wutil daara, wutil béréb buy jàngale alxuraan, ne lii maa ko liggéeyal Sëñ Tuubaa. Moo xam foo ko mën a am, bu doon ñeenti, bu doon 10 mètre, 20 mètre yu carré sax nga miire ko, gàddu fa juróom nit di leen jox dund, di leen jàngal alxuraan, defal ko Sëñ Tuubaa sax nga def ko. Mais tey kilifa ñi sant Mbàkke sax bokk ci yoon yi, tey ku ci yoroon daara di jàngale da nga dégg ñaan ah ji moom sawaay bu fa ko fekk ci daara yi lay ne di wëndeeloo ko nag nangam. Yow mi ci ne sax lu la li tumaal, yow mi sant Mbàkke di gone def sa yitte ci bu wut xam-xam ak di jàng xam-xam, dañu naan da ngaa tardé. Waaw nag bu ñu demee ba léegi li ñu fi sëñ bi bàyyeeloon, ndaw lu daw wuti ko ñu ne la da ngaa tardé, kon ki tardé wul fan la war a nekk?
Doy na waar.
Fan la war a nekk? Kon daal jotaay bi ñoo ngi ciy sant, ñoo ngi ciy gërëm. Ñoo ngi ñaan Yàlla ñu ci daje ngërëmul sëriñ bi, te ñaan Yàlla def ñu dégg topp.
Amiin.
Jotaay la bu am solo boo xam ne ni ngeen koy waxtaane daal, bokki taalibe yëpp war nañ koy bàyyi xel di ko topp, ndax daara moom wax dëgg Yàlla kenn ku nekk xam ne koo seen muy dem rek war naa santaat Yàlla bu baax, ndax lu mu am ak wala lu mu xam daara doon de lu mu xam wala lu mu am daara lañ koy gërëme, daara lañ koy sante, nu meli daara la. Kon daal jàpp naa ne kon jataay bi foofu la ñuy wàccee suñu kàddu. Ñoo ngi sant mbokk yi di gërëm, di ñaan suñu borom sàmm nu te déggal nu te may nu kàttan ak mën ak wér te def nu dégg ànd topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kontaan nañ lool ci dalal wi ñu la dalal fii, muy suñu représentant fii ci diwaanu Touba di Serigne Mouhamadou Makhtar Diop, mooy représentant waa Mef7 TV yëpp. Incha allah xam naa dinañ gën a ànd ak ñoom moom ci yeneen i jataay incha allah. Waaw, comme niñ leen ko waxee woon rek, lii lañ leen indiloon ci extrait bu gàtt rek, partie bu gàtt ak waa Mef7 TV ci dund seen émission dundal daara. Ba tey rek dinañ leen toppal yeneen kilifa, dina gën a yaatu incha allah. Waaye daal na ngeen xam ne lu dul alxuraan, alxuraan moo ko gën, ndax suñu borom moo ne nañuy dalal suñu doom yi, dañ leen seeni dënn na ciy alxuraan di jiitu. Moom nag moo xam liñ ci namm. Ku mel ne man ak samay morom, ñun ci ay arabu koñ lañ jàngee, waaye loolu sax léegi dañ koo gisatul. Arabu koñ yi nga xamante ne daanuñu sax fay, àllarba lañ daan joxe, loolu amatul. Ñii ñaan rek nañ ko mën a, luñ ko mën a delloosi rek nañ ko delloosi, ndax alxuraan rek mooy dëgg. Ginnaaw loolu ñu ngi leen di gërëm di leen sant yéen suñuy internet, dinañ leen ko toppalaat ci beneen jotaay incha allah ak beneen kilifa ak waa Mef7 TV. Sama caméraman Alaaji Cheikh, kontaan naa bu baax a baax a baax, jërëjëf.
Abonné leen seen chaîne Mef7 TV, bës leen cloche de notification bi, ndax saa yi bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.